Salaamaaleykum internautes yi, nuyu nañ leen, ziar leen. Ñu ñëw ci xibaaru tàggat yaram yi. Laata ñu ñëw ci yaatal gi nag, dañuy ñaan képp kuy gan ci page bi te abonné go, ñoo ngi lay ñaan nga abonné te bës cloche bi, ndax lu ñu dugal rek nga bokk ca ñu koy njëkk. Ñu ñëw ci yaatal gi. Monaco mi ngi doon waxtaan ak Chelsea ngir mu àlleen Malang Sarr. Jamono yi nag lépp yemb na fa daanaka, ndaxte waa Chelsea nangu nañ leen a prêter doomu Sénégal bi ak France avec option d'achat obligatoire. Jamono yi nag Malang Sarr dina def visite médicale am tey jii wala suba, incha Allah, fële ca Monaco. Gars yi, ki ngeen gis Philippe Lam la, moom nag nee na du dem fële ca Coupe du monde ba, ndaxte droit de l'homme dañ ko war a respecté, kenn waru ko salfaañe. Nee na moom day toog foofee ca Allemagne, nee na du ànd ak délégation Allemagne bi, du voyager fële ca Coupe du monde bu war a am fële ca Qatar. L'OGC Nice fonce sur Boulaye Dia. Ñoom nag njëkkoon nañoo def seen offre, wante club espagnol bi daf ko repoussé, nanguwul woon loolu. Wante jamono yi waa Nice fas yéene nañoo defaat beneen deuxième offre boo xamante ne ci fan yi ñu ñëw la. Wante doomu Sénégal bii di Boulaye Dia moom pare na ngir demaat fële ca Ligue 1 bu France. Kon waa Nice jamono yi dañu bëgg doomu Sénégal bi te ña ngi ci teg seen tànk tubéy ngir andi ko ci seen club ba mu doxal fa ci saison bi ñu nekk. Ñaari joueurs yi kenn dina ci jugee ci club boobu di Barça ci été bi, muy Memphis Depay wala Pierre-Emerick Aubameyang. Loolu nag Fabrizio Romano moom moo ko xamle. Jamono yi nag ki nga xamante ne mooy Memphis Depay moom, fekkee club bu mag ñëwul soxla ko rek, nee na fas. Waaye club bi di Juventus mi ngi bàyyi xel Memphis Depay. En tout cas daal waa Barça kenn dana ci jaay kenn, muy Depay wala Aubameyang. Sénégal am na match amical ci diggante moom ak Iran le 27 septembre, ña ngi ko war a amale fële ca Autriche. Wante tamit Sénégal mi ngi wut beneen match amical diggante 23 et 24 septembre ngir waajal Coupe du monde bi. En tout cas loolu la fédération bi bëgg, am ñaari match amical yoo xamante ne day mën a waaj dem fële ca Coupe du monde 2024 bi ñu war a amale fële ca Qatar. Gars yi, Edouard Mendy dina prolonger contrat am ak Chelsea bu ñu sukkandikoo ci xibaaru Sky Sport. En tout cas dina wéyal liggéey bi ca club boobu di Chelsea ba ci at yi ñu jëm, incha Allah. Waa gars yi, fii lañ yem ak yéen, di leen wax ba ci kanam ci suñu yeneen vidéo ci kàttanu Yàlla.